Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu su may kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg dëgg. Ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné.
Lay nax réew mi, Sëriñ Bamba ko moom. Sénégal nag, nit ku ñuul moo bëggut boppam. Kii doon waxtaan léegi, ñu koy wax Sëriñ Bamba Mbuub, anamu dada, dama dégg muy wax wax joo xam ni dañ koy jàpp wax ju xoromu, waaye wax ju ko gën a am, gu ko gën a doon dëgg amut. Dafa ni ñun nit ñu ñuul ñi dañoo tàmm jël ndaare ba buñ ñu ñëwee yéen a jël pay, duñ ko gëm. Ku yàgg jël ndàdde, buñ ko nee yaay pay, du ko gëm. Sëriñ Tuubaa mii mooy pay. Pay lan doon joo xam ni deuxième bi topp bi ñu ni sax mooy topp ci moom, seenu ko rang gi ko nit ñi bëgg a dugal xaju fa. Sëriñ Tuubaa amul nawle, Yàlla wutalu ko nawle, moo ko wax. Nee na ku la ni yegg naa ci Yàlla fi ma yegg ci Yàlla, nee ko waxul dëgg ak ku mu manti doon. Kooku nag mooy suñu sëriñ. Sëriñ tuute na ci moom, waaye nit ñi boo mënee wax ak ñoom lu ñu gëm, da ngay wax mooy suñu sëriñ, waaye moom mii mooy sëriñu sëriñ si. Kooko nag, ku xam wàccuwaayam ci suñu Boroom, xam ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te muy dëgg ci yow, nga wax ko ba pare doxe ko, muy dëgg ci yow, jàppal ni bul wutati ñaan, mucc nga. Moustapha, yaa ngi ci biir sëriñ bi, na nga ñaan sa kilifa yooyu ñu yéene leen jàmm, ndax seen jàmmay suñu jàmm. Ne leen buñ ñu wut, nañu wut sëriñ bi. Ku am sëriñ bi rek am nga ñu, te sëriñ bee lépp. Man ak sama moroom ak keneen mënuñu dara, Sëñ Bàmba man lépp. Fexe leen ba am sëriñ bi rek. Te sa jotaay bii kat wone na ko, yaa ma fi jëkk, xaar ma ba ma ñëw ànd ak sama ju baax ji di sama wëllëre. Yàgg na démb nga ñëw fi bëgg a wéttali kook ñoom ci pàkkub Sëriñ Tuubaa bi. Yow ñaanal li nga bëgg rek. Fii ku fi ñaan li mu bëgg te muy dëgg ci yow, te mu wër la ni waroo Sëriñ Tuubaa, ni nga ko bëgg nga koy amee. Sëriñ bi nag kenn mënu koo nax, kenn mënu koo sàcc, kenn mënu koo wor, kenn mënu koo poos. Noo toll ci moom rek, Yàlla toll noonu ci yow. Loo ko yéene it nag, bala nga fee jóge, Yàlla dina la ko teg. Bu dee aw yiw, di nga bari yiw ba defe ni aw yiw yow rek a tax Yàlla sàkk ko. Sëñ Tuubaa, boo ko yéenee leneen, di nga defe ni musiba ba ko Yàllay tànn, yow rek a taxoon mu tànn ko. Kon bi muy génn réew mii, bàyyi njaboot, bàyyi kër, bàyyi doom, bàyyi taalibe, ànd ak noon yi nga xam ne am nañu doole, nga xam ne booba sañ-sañ lañu am ci nit ñi, ndax booba tuddewuñ ñu sax ay citoyen, tuddewuñ ñu ay nationaux.
Ay sujet lañ ñu tudde, sujet français. Booba statut sujet français, li ñuy wax corvéable et traitable. Corvéable mooy lu la neex sant ko te doo ko fay. Bu la neexee lu la neex teg ko ko, bu la neexee sax dóor ko, amul tribunal ba mu jëm, ndax tribunal ba ña fay àtte yaa fa ne, yow mi koy dóor, yow mi koy corvéable. Kon fu pexe am ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi bañ lii mu bañoon ci réew mi, mooy ku ñu aliéné. Ndax tubaab bi, bi mu fiy ñëw indi dooley fital ak i dooleem, dafa indaale ñoo xam ne am bokku ñoom diine. Ñu ni dañuy évangéliser Sénégal, évangéliser Afrique, ni dañuy compromettre, dañuy dindi suñuy valeur, dañuy gëmloo leneen, dañuy yàq suñu diine, dañuy sànni suñu ngor, dañ ñu bëgg a maate, jël ñu def ñu des êtres inférieurs. Sëriñ bi ni leen lànk naa, ni bàyyi leen ñee ñu tëdd, dëkk leen, ànd ak ñoom. Li mu ànd ak ñoom 8 at, 5 at Gànnaar, 15 at ci réew mi, 18 at ci réew mi, muy 30 at yoo xam ne sëriñ bi ànd na ko ak tubaab bi. Ñu wëlbati ko jël décoration ba gën a fort ca ñoom, ni ko kaay ñu tappal la ko. Mu ni leen lu may doyee lii, xanaa gisu leen décoration Yàlla yi? Moom la Ngor see wax léegi. Kooka koo ni réew mii moo ko moom, ku dul kooka booba juum nga. Réew mii Bamba ko moom, Bamba mooy ki ko moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di leen ziyaara, xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil.
Daam ci Balla Gaye ak Pokola.
Abu Jamil, gis nga waa ji, ñun sëñ bi muy wax nii, ñun liñ ko jàppee moom mënu fexe ba duñ ko jàppee. Liñ ko jàppee lañ ko jàppee. Wax dëgg Yàlla, mooy nit la, nit ordinaire la, nit simple la, da doon feebar di wér, di jaaxle, xel mi dal, di def bàkkaar, di def tiyaaba. Yaakaar nañ daan na def tiyaaba de, waaye daan na def bàkkaar moom, kooku moom la shakka moom. Mi ngoog daan wér di wéré di nag, mi ngoog di soj di wér. Xoolal soj, nit ku soj, naawuzu billah, xoolal soj rek. Mi ngoog daan takk soxna, di ami doom, së di nekk fi ba léegi. Kon yëfu nit la doon def, kon nit la nag, nga xam nit la. Nit la daal, vraiment nit la. Waaw, nit la nag, moom li mu bëgg mooy ñu bañ ko jàppee ku nit. Waaw, na xam nit la daal vraiment. Waaw, te ñaari nit ñoo ko jur, ku góor ak ku jigéen. Soqi ko ci ay nit. Léegi moom kooku nit la, wax dëgg Yàlla nit la nag. Naka def nit rek, la ci des ñu lijjanti ko. Waaw, ñu négocier la ca des, waaye na nekk nit daal, na xam, nañu xam nit la. Waaw, da nit la daal vraiment, doomu aadama nit la. Waaw, sukuraat dikkal na ko, dee na, ana ma gas nañ ko, suul nañ ko. Waaye léegi moom léegi kooku du nit. Ay kii mu fonte nit ñi nag lu mu doon léegi. En tout cas nit moo am, wala jinne, wala malaaka, wala xanaa rabi. Rabi ñoom muus ak ñoom jaar ak ñoom mbët ak ñoom janax ak ñoom unku ak ñoom mbóot ak yoo ak weñ yi. Naauzu billah. Léegi moom na tànn ci yooyu rek, bu fekkee dafa am fu mu ko bëgg adresse. Waaw, na tànn ci yooyu benn. Waaw, na tànn ci yooyu benn nag. Bu fekkee mbóot la, na ni mbóot la. Bu dee jinax la, mënu jinax la. Mbóot ak jinax la, fu leen gisee rey moom, ak unk yooyu moom fu leen gisee rey. Ak jaan yooyu moom rey rek. Waaw, jaan sax moom xëy na am na lu ci xadis ba wax boo ko gisee ci sa kër. Tayib, voilà, kulin daal moom na xam ne kooku nit la daal, nit. Waaw, nit la, nit. Fontu nit ñi waay. Bu fekkee da nga bëgg weesu la nit, mi ngi koy bëgg xas nag, mi ngi koy bëgg tuumaal. Waaw, bu fekkee da nga bëgg def jinax wala cadre yooyu, consort googu, wala kaño deew, kaño de baaxul moom, kaño baaxul. Waaw, kaño moom yan ci Yàlla musal. Mi ngoog. Waaw, nit la daal, en tout cas na xam ne nit la, naka def nit rek. Bu ko defee li ci des ñu xool nag li ci des lu mu doon, li mu wax. Bu dee la ci des it du dëgg, loolu moom du dëgg moom it. Gannaaw bañ xamee ni nit la, kon li mu wax nii du nit, loolu du dëgg. Tayib, la ci des mooy naan kii fi nga bëgg a dugg ak mooy numéro 1 ak nit ku ñuul nangam ak nangam, nit ku ñuul, nit ku weex moom bu dëgg Yàlla yooyu moom du dara. Waaw, insa sallam xajatu wa daana wax na ci leer naa ñu nag, dëgg Yàlla. Waaw, ku ñuul gënu ku weex, ku weex gënu ku ñuul, yooyu du dara. Ñu ñëpp kullukum min aadama wa aadama min turaab. Kooku moom xanaa jàngul, xanaa jàngul xadis waaye am. Tayib, mi noonu. Waaw, nit ku ñuul ak nit ku weex yooyu moom du dara. Inna akramakum indallahi atqaakum. Alxuraan de loolu wax, Alxuraan de nee na nit ku weex ak ku ñuul kooku kenn du ci gën a kenn.
Waaw, nu ngoog. Boo xoolee ñoom sufiyanke yi, ñoom ci seen téere boo demee da ngay fekk ñuy bind ni, ñuy bind di wax ni tayib, xam nga ñoom dañoo bind ci seen téere nii fal urbu xayru unaasin thumma xayruhum xurayshihum, naam, wa huwa fihim xayru xayrihimi. Ñoom ñoo bind loolu de. Waaw, ñu ne nit ñi daal bu dee xeet yi, fal urbu bi maana arabe. Waaw, ñi nga xam ne làkk arab la ñuy làkk, nga xam ne nekkuñu ay ajam, ñu ni ñooñu ñoo gën ci nit ñi, mooy arab yi. Sufiyanke ñoo ko bind de, boo demee ca miimi ya daa ko fekk, la dahab ci buntu yi njëkkam yooyu daa ko fekk. Ñoom ñoo ko wax, ñoom sufiyanke ñoom ñoo ko bind. Waaw, ñoom ñooy fal urbu xayru unaasin, arab yi ñoo gën ci nit ñi, ñoom ñoo xayru unaas lañu wax de, moo gën ci, ñoo gën ci nit ñi. Summa xayruhum qurayshum, Quraysh yi topp ci giiru Quraysh, wa aleykum salaam, moo gën ci giir yi. Wa huwa fihim xayru xayrihim. Tayib, Quraysh ñoo gën, Quraysh yéen saa sallam moom moo gën ci ñoom. La shakk, loolu moom lu wér la moom. Alayhi salaatu wasalaam, kooku moom moo leen gën, du seen morom, yéen moo gën ci nit ñi, kooku moom la shakk la rayba. Waaw, léegi ñoom sufiyanke yi ñoom nee nañu arab yi ñoo gën ci nit ñi, ñoom ñoo wax loolu de, ñoom ñoo ko wax di. Borom asamaan ak suuf, alquran bi mu wàccee ko ci lughatu arabiyya. Wax léegi nag ñun li ñu bëggati nag, ñoom ñoo def témoignage boobu de. Léegi paa bi mujj yi, paa yi mujj yi nekk fi naan ñun ñu ñuul ñi nangam nangam, kii bu fontoon nit ñi waay. Te même arab yooyu, fal urbu xayru unaasin, ki bindu loolu moom xam na ni Abu Jahlin arab la, xam na ni Abu Lahab arab la, xam na ni Umay arab la, xam na ni Walid ibnu Mughira, borom zarni wa man xalaqtu wahida, ja'altu lahu maalan mamduda, banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Yàlla nee na kalla, na'uudu billah, na'uudu billah. Mi ngoog, innahu fakkara wa qaddar, moom xalaat moo ko ci dugal rek, di xalaat di teg rek. Te moom lam njëkkoon saxal moom la mujj weddi, ndax bañ ne ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kii saaxir la, daf ko weddi, daf ne kii du njabar, Alxuraan bi lii du njabar, man xam naa njabar. Ñu ne ko kon way la, mun du shaa'ir, kii Yonent bi nekkul waykat, kii li muy wax du way, man xam naa way, lii du loolu, li ngeen wax ni alayhi salaam wa rahmatullah, lii du loolu. Sa pëjël ba nii noonu. Yëpp mooy dëkk moom mu mujj nag daan ni njabar la. Waaw, moom la weddi woon wa xalaat. Moo tax yéeféer xel mu bon la yor, yéeféer xel mu juuna la yor. Waaw, da ngay weddi léegi sa xalaat la nga weddoon. Waaw, moo tax Alxuraan sunna rek moo wóor. Waaw, tayyib, gis nga ñoom ñëpp ay arab lañu de, te ku ne xam ne ñoom ña nga safara. Waaw, dëgg Yàlla. Kon ku ni arab ñoo gën it, wax dëgg Yàlla daa am loo ci jublu, daa am loo ci jublu, mbir mi daa am loo ci jublu. Waaye nekku na arab yëpp rek ñoo gën ñu ñuul ñëpp rek, loolu kenn waxu ko. Waaw, kon ay affaire der yu ñuul ak ay affaire waaso yooyu xewi na. Waaw, yooyu xewi na, yooyu xewi na waaye. Waaw, ba ko yent bi waxee la xewi. Waaw, ba ca Alxuraan àddoo la xewi. Waaw, yooyu xewi na, yooyu affaire ceddo la woon rek. Waaw, mooy famille bi giir gee ñoo gën ñee, ñee ñoo gën ñee, nangam nangam, yooyu xew na bu yàgg. Kii bu ñu sonal, bu ñu tardel waay. Waaw, ñun li ñuy wax mooy tënku ci Alxuraan sunna, ñun loolu lañu wax ñun. Ki tënku ci Alxuraan sunna daal ak fu mu mën a doon, ñun daal nii noonu, xiyaakum laa ba yaakum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Suñu paree ñu def ci ay jàngat.
Lu waay di fàggu di ko wut Ci sonn am Sëñ Tuubaa ko gën a wóor, gën koo matale, gën koo sotti. Suñu dund ak suñu dee, Sëñ Tuubaa rek koy moom. Dootuñu yëngooti ci dara lu Sëñ Tuubaa. Kon dimbali ñu, wërsëgal ñu ak xam ba duñu teg suñu tànk fu ñu ko war a teg. Waaye fas nañ yéene kenn duñu moom ku dul Sëñ Tuubaa. Dina ñoddi ñëpp, dina teg ñëpp ci yoon, te kenn du sonn te xat du damm. Jërëjëf Mbàkke. Waaye fas nañ yéene kenn duñu moom ku dul Sëñ Tuubaa. Lu waay di fàggu di ko wut di ci sonn, am Sëñ Tuubaa ko gën a wóor, gën koo matale, gën koo sotti. Suñu dund ak suñu dee, Sëñ Tuubaa rek koy moom. Dootuñu yëngooti ci dara lu Sëñ Tuubaa. Kon dimbali ñu, wërsëgal ñu ak xam ba duñu teg suñu tànk fu ñu ko war a teg. Waaye fas nañ yéene kenn duñu moom ku dul Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, gis ngeen lii nii, TikTok laa ko gisee. Man nag ruus naa sax di wane image u ki nga xamante ni moom laa gis mu def ci boppam ba pare teg wax jii nii, ndax benn jigéen la.
Ndax benn jigéen la, te man jigéen ñi en général des fois dama leen di am ñeewent, dama leen di yërëm. Même xale yi ndaw yi tamit la même chose, dama leen di faral di leen yërëm. Mi ngoog li ko waral nag, yàgg naa koy wax ci sama vidéo, ndax ñu ci bëri ndeysaan dañoo bëgg lu baax rek, waaye xamuñu lu baax. Mooy li Abdullah ibnu Mas'ud àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon: ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ jot lu baax loolu? Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ ci jot? Bëgg lu baax rek doyul, waaye xam lu baax mi ngi noonu, loolu moom moo ëpp solo nga taxaw ci. Mbokk yi, xam ngeen ne wax yii nii wax yi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Wax yooyu noonu waxi bokkaale Yàlla la, ndax mi ngi naan ñun fas nañu yéene kenn duñu moom ku dul diw. Mbokk yi, xoolal ma wax jooju noonu, te Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alxuraan ci saar yu gàtt yi nga xamante ne doomu aadama bu nekk daanaka mën na ko. Mooy Yàlla fi muy wax naan: qul a'uudu bi rabbin naas, qul a'uudu bi rabbin naas. Waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal yow jullit bi, a'uudu, maa ngi muslu di làqu ci kan? Yàlla mi nga xamante ni mooy boroom mbindeef yi. Kon mbindeef yi ki leen moom kenn la, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne qul a'uudu bi rabbin naas. Dégg nañ ci tegaat malikin naas, buuru nit ñi. Kon Yàlla moom nit ñi, moom mooy seen buur. Gën na ko feddale bi mu waxee woon rek qul a'uudu bi rabbin naas, maa ngi muslu di làqu ci Yàlla mi nga xamante ne mooy boroom nit ñi. Xanaa loolu rek ku amoon xel war nga cee xam ne Yàlla moom mooy boroom nit ñi. Waaye yemul foofu, mu ne qul a'uudu bi rabbin naas malikin naas, buuru nit ñi. Xoolal ni mu ko feddaliwaatee, illaahi naas, mooy yàllaay nit ñi. Allahu akbar. Xanaa ñii di teg vidéo yi ak di wax lii, ñii jànguñu sortu naas. Mais li ma doon wax day dellu si waat, mooy que ne sénégalais yu bari dañuy ratatate alxuraan nii rek, waaye sax xamuñu xaqiqatan alxuraan lan lay firi ak lan lay wax ak lan la namm. Xamuñu ko. Mi ngi noonu, xamuñu ko. Li ñuy gën a yittewoo moom mooy seen bind sëriñ si, moom la ñuy gën a yittewoo. Te nit jullit la nga war a gën a yittewoo mooy sa waxu boroom, sa waxu boroom. Te pourtant lii dafa leer nañ, bokkaale Yàlla gii nii. Xolama lii: qul a'uudu bi rabbin naas malikin naas ilaahi naas. Doomu aadama bu nekk daanaka jullit bu nekk mën ko, xale yi ndaw yi mën ko. Yow nga koy wax te xamoo sax la muy firi. Xoolal ma xeetu bokkaale Yàlla
gi. Ñëpp ci yoon te kenn du sonn te xat du dam. Jërëjëf Mbacke.
Dégg nga.
Waaye fas nañ yéene kenn du nu moom ku dul Sëñ Tuubaa. Lu waay di fàggu di ko wut di ci sonn, am Sëñ Tuubaa ko gën a wóor, gën koo matale, gën koo sotti. Suñu dund ak suñu dee Sëñ Tuubaa rek koy moom.
Xam nga ne lii bokkaale Yàlla la. Nee na suñu dund ak suñu dee yëpp diw moo ko moom. Allahu akbar. Te Yàlla subhaanahu wa taala digal ñu ne qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Li nga xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Ibrahim ne ko waxal, qul, waxal, inna solaati, naka sama julli, wa nusuki, ak sama rendi, wa mahyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee. Kan moo ko moom? Lillahi rabbil alamin, Yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef. Léegi yow nga jël sa dund ak sa dee, sa tey ak sa ëllëg, nga jox ko nit koo xamante ni dafay nekkoon ab diir ba mu ba appam jotee jóge na fi. Te kooku ba muy ñëw dafay fekk àdduna bi, ba muy dem dafay bàyyi àdduna bi. Bal kooku sax li gën a yéeme mooy xamu la, nga ne kooku moom moo la moom, sa moroomu doomu aadama, sa moroomu mbindeef. Te boo waxee ñu lay jéem a jaay rëy làmmiñ di saaga wala naan la maandul wala.